Fi nekkal maam Cheikh Ibrahima Fall, suñu borom yàggal ko fi lim naal ci liggéey maam Cheikh Ibrahima bi yëpp def ci lu koy njortam. Ginnaaw loolu di ko ñaanal Serigne Omar Bousso bi fi nekkal Serigne Mbacke Bousso, moom suñu borom yàggal ko fi ba lim naal ci liggéey Serigne Mbacke Bousso bi yëpp mu def ci lu koy njortam. Nekk noonu it di ñaanal bu baax kilifa kër gii ñu nekk muy Serigne Guédé Bousso, di xalifa Serigne Njaaña Bousso, suñu borom yàggal ko fi lool ba yéene ji mu am ci liggéeyal Serigne Mbacke Serigne Njaaña Bousso, suñu borom defal ko ci lu koy njortam. Ginnaaw loolu it di ko ñaanal bu baax suñu jëwriñ ji ñu toogal ci jotaay bi nga xam ne ñu nag moom ñoo bokk jotaay bi, nga xam ne moom Serigne Guédé Bousso mi nga xam ne mooy xalifa Serigne Njaaña Bousso, moo ko jiital ci kanami taalibe yi ak kanami njaboot gi ci liggéey Poroxaan bii nga xam ne mooy liggéey Soxna Jaaratullaahi Mariama Bousso, ñu koy wax Serigne Cheikh Ahmadou Bousso, nekk suñu jëwriñ.
Allo.
Waaw, kon dañuy jéggalu bu baax, day mel ni dafa am suñu kilifa gu tàbbi ci jotaay bi, muy Serigne Amath Bousso, imaamu Bousso bi Mbàkke, di leer ci Serigne Njaaña Bousso. Moom it ginnaaw doon nañ ubbi jotaay bi, yaakaar naa li tawféex la ci ñu déggante ak moom, moom it mu ubbil ñu ko, yaatalal ñu ko, te ñaanal mbooloo mi, te it soññaat ñu bu baax a baax ci liggéey Sëriñ Tuubaa bi ñu nekk, muy liggéey Soxna Jaaratullaahi Mariama Bousso. Moom Serigne Amath ñu ngi lay teewlu, Taalib yëpp ñu lay teewlu ci rajo bii di Baol Média FM di 88.5. Di leen ñaanal suñu borom defal leen tawféex bu baax a baax. Sëriñ Amath, bisimilah. Waaleykum salaam.
Di yëkkati jaare ñoo yëpp ñu ko teg ci loxo ci biir bi nga xam ne nii moom la dañ ko fekk liggéey ci loxo. Ñu leen nuyu bu baax, yéen waa rajo bi yëpp, fekk bu baax ci jëf ci ñoom ci Porokhane. Ñu màggal bés bu mag, muy bésu suñu maam Soxna Jaara Buso, jàmbaar lislaam yoo xam ne liggéeyam lislaam indil ñu Seexu Xadim, muy royukaay boo xam ne.